Gis nga, boo xoolee coow boobu daaw, defe naa def na at ak lu teg. Mais gars yi, maanaam kañ lañuy ubbi maanaam seen xel yi ak seen bët yi di jàng maanaam football bi, jeu bi nu mu demee, match boobu entre maanaam Adji Sarr ak Sonko.
Kon loolu jeu la.
Mais si maanaam dama bëgg wax ne maanaam tey gars yi, damay yaakaar ne dafa am ñoo xam ñu ngi nelaw ba léegi waaye yeewaguñu. Xoolal coow bi fu mu tàmbalee. Viol jim nañ ko, laal na xale bi, laalut ko, ba ñuy dem si wàllu yoon, ba ñuy téye fi waa ji, tëj ko ay quelques jours, bàyyi ko. Coow xaru géej ku ngànna ñëw suul ko. Yaa ngi dégg, ñëwaat ba tey maanaam mois de mars bi gars yi suuliwaat ko parce que def naa ko.
Voilà, kon yow sa xarum géej coow la bu ñëw waroon a suul yëfu Adji Sarr, waroon a suul coow Adji Sarr ak Sonko.
Xam nga dañuy wax maanaam.
Non, damay laaj.
Dama ne nit kuy déggee fu kenn dul déggee, bu waxee da ngaa war a dégg. Mais yow ba léegi fa may waxee, parce que man maanaam dëgg la fa maanaam man ilmu rabbaani la yore, fu may rootee maanaam fu may déggee yow mënoo fa déggee.
Kay kon Kounkandé, ci say biiri wax bu ma ci jukkee day mel ni yow dañ la ni woon Kounkandé ñëwal ñu financé la nga xar géej gi pour nga mën a fay Adji Sarr ak Sonko ci say biiri wax. Daa mel ni loolu laa dégg de.
Xam nga tey mooy li ma la wax léegi rek, xam moo dégg-dégg.
Dëgg la, non, waxtaan rek mooy indi wax nag Kounkandé. Kon yow dañ laa jël pompe la ni la sa diggante Adji Sarr ak Sonko yow yaa ko war a ñëw fay, parce que loolu nga wax léegi ci say biiri wax.
Xam nga dama la ne Sonko Adji Sarr benn genre jeu la boo xam ne mi ngi jommal maanaam xelu Sénégalais ba léegi. Am na ñoo xam ne yeewooguñ ci, mais am na ñu yeewu nag. Am na ñoo xam ne yeewu nañ, xam nañ nu mbir bi tëddee, xam ne maanaam ay jeu la.
Kon Sonko Adji Sarr ay jeu la ba ñu am ci ay mortel.
Waaw, parce que xam nga li waral loolu. Gis nga tey fitna jugoon na fi bañ am ci ay moor. Pourtant loolu war na jàngal askan bi lu bari. Loolu dafa war a jàngal askan bi lu bari bari. Xoolal ko coow boobu rek indi na fi fitna, nar na fi indi guerre mondiale entre civil ak homme de tenue.
Te nee nga jeu la.
Yaa ngi dégg, te ma ne la maanaam tey am na ñoo xam ñi ngi yeewoo si biir gox bi fii si biir réew mi Sénégal ba léegi ñu ngi nelaw maanaam si cas boobu noonu mënuñ cee yeewu.
Kon yow cas boobu.
Damay maa ngi cax rek, maa ngi cax gars yi, mais am na ñoo xam ne ñoom ay borom xam-xam la yoo xam xoolal fii lañ jàngee, am seen doctorat, am seen lépp, ñu ngi may déglu, ay intellectuel, xam nañ ne maanaam man li may wax ah dama ko teg maanaam ci xam-xam bu leer.
Yow kon da nga cee am lu la leer.
Dama la ne maanaam gars yi nañ ba seen yëfi caaxaan yi.
Waaw, dama lay laaj ko, dama ne la yow da nga cee am lu la leer ni loolu jeu la, da nga cee am lu la leer.
Man am naa si lu ma leer.
Leeralal ñu ko bokkul nga leeral ko ñu lay seetaan.
Télévision lañ toog.
Ah mais fi la lépp di leeree nag Kounkandé.
Télévision lépp di leeree di.
Ah mais Mais tey jii boo nee tey jii loolu jeu ba jeu la.
Télévision. Waaw.
Insisté ci ba pare waxaat ci say biiri wax ni Kounkandé dafa xar géej gi Adji Sarr ak Sonko fay, ba pare nga ni jeu la, am nga ci lu la leer, nga ni waa léegi li nga ci am lu la leer Kounkandé, leeralal ma ci tuuti rek ci li nga ci am lu la leer pour nit ñi ñi xamul ñii nelaw kon ni nga ko waxee mën a yeewu.
Yàlla alquran bakkar ba naa da cee cax doomu aadama yi, dara leerut ci. Am na ñoo xam ne ñi ngi xaar bisu penc, te bisu penc romb na soxna si.
Kon Kounkandé viol bi mu def Adji Sarr du dëgg.
Xam nga nee nañ biñ ko toppee si justice yoon ñu ne maanaam viol.
Viol waaw.
Xam nga viol la.
Waaw, bi Sonko def Adji Sarr.
Waaw.
Du dëgg.
Te viol maanaam peine la, dañ see war a tëj nit ki 10 ans wala 20 ans. Wala 15 ans wala 5 ans, loolu suñu loi loolu la laaj.
Waaw.
Waaye léegi koo xam ne nag maanaam dafa violé, ñu téye ko maanaam ay fukki fan rek ba ko mu dem, ba léegi waxatuñ ci dossier ba soxna si.
Viol amul, viol amul, dossier bi waxatuñ ci viol amul, waaye lañ ni mook Adji Sarr séq nañ ko, loolu am na wala amul?
Loolu axlaa wa axlam, yàlla moo xam. Ki nga xam ne moo xam maanaam ilmul xayb, xam li nga xam ne tey maanaam tey benn doomu aadama mënu koo xam si kaw suuf si. Yàlla moo xam foofu ñoom ñaar ndax sekk nañu wala sekkuñ.
Mais coow li daal jàpp nga ne yow yaa ko fay.
Mu ne?
Coow li, coowul Adji Sarr Sonko, kon yaa ko fay.
Sama coow bi il a fait partout dans le monde, tour du monde la def, adduna bi.
Sa coow lee ko fay.
Sama coow li laa la wax, géej gi.
Waaw.
Xaram géej gi.
Waaw.
Demoon na ba gars yi fàtte nañ kan mooy Adji Sarr.
Léegi yow loolu nga ci jublu woon, dañ laa fayoon wala lan la? Dañ laa fay wala dafa am ñoo waxal?
Mais sànq ba léegi yaa ngi insisté.
Wala dafa am Parce que damay insister foofu, Kounkandé, parce que foofu leeragul.
Waaw, ma tontu la ci. Gis nga bi may toog di déclarer, bi ma jógee DTV ba waa seen ba ñëw sama kër may déclaré, maanaam man mën naa def karaama bu yontu Yàlla Muusaa defoon, mën naa ko def. Loolu amul benn autorité wala benn président boo xam ne oo nga ma bu nekk si réew mi Sénégal naa man da nga may jéem a jënd pour ma defal. Man du ma dox si yëfi caaxaan yooyu.
Mais dangaa bëggoon coow li fay.
Yàlla suñ borom mooy maye. Yaa ngi dégg, waraasixuna fil ilmi, xam-xam bi roof nañ ma ko, ab nañ sama làmmiñ may waxee si pays Yàlla bi ne bisu nangam lu yontu Yàlla Musaa defoon mën naa ko, te ba léegi mën naa ko.
Ba léegi mën nga.
Ba mu léegi mën naa ko. Maa ngi xam-xam bi, maa ngi secret bi, maa ngi xam-xam bi, maa ngi secret bi. Waaye nag soxna si, doomu aadama boo gis nag xam na kilifa. Ko amul kilifa mala nga yaa mala yi yéen a xam mala yi, loolu mu leen ute yéen ñaar, xar yax nag yax béy yi, loolu mooy seen différence. Man naa dama am ay kilifa yoo xam ne ay borom xam-xam lañ si wàllu diine, am na ñoo xam ne ay borom xam-xam lañ maanaam si wàllu nasaraan yu ñoo xam ne man dama leen di dégloo, dama am ginnaaw ñu ne sama gannaaw na Sénégalais bàyyi xel ci loolu. Kounkandé newul benn genre majaan yi, benn dox bi dox nii la, déedéet.
Kounkandé, yow tamit nañ waxante dëgg.
Man duma majaan yi.
Kounkandé, ba tey dañuy
Calme sell laa yore di xalaat comme na ngeen ni doomi aadama yi di xalaatee.
Léegi coowu Adji Sarr Sonko, lan nga ci xool ci sa wàllum xam-xam yow?
Xoolal man maanaam ndax sama programme bi yowmal ashura bi passé le 18 août nag, yow déggati nga coow Sonko bi pendant bi ma ko déclaré, maanaam le 10 juin laa ko déclaré.
Parce que sénégalais yi gëmatuñ la.
Le 10 juin, le 10 juillet, déedéet, bul ne sénégalais yi gëmuñ ma de. Xam na ñu ne si biir réew bi ñu ngi fi yeewoo gëm alquran bii bu sell bi may rek, gëm yonent Yàlla mooy sallallahu alayhi wasallam ba leen ñu may dégg seeni soxla ma koy faj ci zahiran wa batinan. Ñoo xam ne sax maanaam dañoo nekk si biir état bi di liggéey, ñoo xam ne maa ngi yore seen baatin di leen ñaanal Yàlla ñu si gis résultat.
Ñu nekk ci état bi di liggéey.
Wallaahi lazim.
Nga ne woon da ngay xar géej gi, xaroo ko. Ne Sénégal day du gagné coupe bi amul.
Ñoo xam ne ñu ngi fi. Waaw.
Yooyu yëpp nga boole wax loolu lépp, Kounkandé, ak yeneen ak yeneen, gisuñu ci dara. Am ñu nekk ci nguur gi ni nga nekk seen sëriñ.
Iman ba léegi ñu ngi ko am ci man.
Iman.
Yonent Yàlla mooy salaay salaam tey moo ma gën, moo ma gën. Waaye yow gis nga, xolal ennemi yu ma amoon biir Makkatal Mukarram sax moo ëppoon ko ennemi yu am Sénégal, Kounkandé am Sénégal.
Waaw, léegi ba tey ci sa biir xam-xam.
Man fu ma génnee si mbedd bi, bref, dana la wax benn affaire, fu ma génnee si mbedd bi am naa ay soppeem dañuy ñëw taxaw ne ma Kounkandé ñaanal ñu. Am na lu ma Yàlla Barki Cheikhu Tidiane laa lay wax nii, si mbedd bi fu ma génnee, billahi wa rabbul kaaba, alquran laa yore de bu sell bi, tanzilul bi rabbil alamin.
Kon ba léegi yaa ngi ñaanal nit ñi.
Am ñoom dañuy ñëw, góor ak jigéen, mag ak ndaw, xale ndaw, leen tàllal seen loxo ne Kounkandé ñaanal ñu.
Léegi.
Billahi wa rabbul kaaba, balaa nga si xam dara, buñ génnee léegi si benn gi ñi am ñu ñëw taxaw ne Kounkandé ñaanal ñu.
Léegi ba tey.
Loolu Yàlla moo ko def ci man, foog gaa yi xam loolu, sirru bi mi ngi fi, Yàlla mooy maye.
Léegi ba tey ñu ñëwaat.
Waaw.
Ci Adji Sarr ak Sonko, damay insister, Kounkandé.
Foofu nag maanaam duñ fa yàgg nag.
Lu tax duñ fa yàgg?
Waaw, foofu nañ kii rek ñu jàll dem, parce que am na lu am solo ñu war a dugg.
nee nga nee nga sa xar Géej gee kii géej gee suul coow li.
Billahi wa rabbul kaaba, man am na ay sénégalais yoo xam ne toog nañ ñu ne Kounkandé, Macky Sall moo ko wax fay ko xaalis maanaam pour mu fay coow Adji Sarr Sonko bi, te loolu dara du si dëgg.
D'accord.
Macky Sall mosu ñoo toog mu ne ma Kung fayal ma coow li, mosta am abadan, naa ko waat fii ci télé bi.
Yow da ngaa xam da ngaa xam Macky Sall.
Billahi wa rabbul kaaba, mosta am. Waaye Macky Sall taalibe Thierno man Thierno Mat Seydou Bala Madina Gounass, Macky Sall waa Madina Gounass la di.
Kon da nga déedéet, waxuma loolu.
Waaw, Kolda la, sama mbokk la.
Dama ne da ngeen a am da ngeen a am na.
Am nañ alaaxa comme ni ma amee yow alaaxa ni.
Da ngeen di toog ni di waxtaan.
Dañuy toog di waxtaan.
Kon loolu leer na.
Waay.
Sénégalais yi, Kounkandé nee na day toog ak nii Macky Sall.
Voilà, am nañ alaaxa parce que sama mbokk taalibe la, taalibe Tijaan la comme man, waa Madina Gounass la.
Kon seq ngeen ay relation.
Loolu na ko ñëpp xam na, sénégalais xam loolu. Am nañ alaaxa la comme ni ma amee yow alaaxa nii, sekk nañ relation.
Da ngeen di toog nii muy wax ak yow, ngay wax ak moom.
Dañuy toog Jaxaran wa yaqasatan di waxtaan.
Yaa ak Macky Sall.
Waaw, jaxaran wa yaqasatan comme ni may toog ak yow ni.
Ah, ngeen di waxtaan.
Voilà.
Kon loolu leer na.
Voilà, loolu na leer ci bopp sénégalais. Macky Sall taalibe la.
Sa xarit la daal, maanaam Macky Sall sa xarit la.
Suma xarit la. Aussi maa ngi koy remercier di ko féliciter maanaam si stade bii mu tuddee maître Ablaye Wade. Loolu maa ngi ko si ndokkeel di ko ñaanal Yàlla, le président de la République.
Kon yow ci ginnaaw kon yow Kon yow ci ginnaaw Macky Sall nga nekk.
Def na acte bu rafet. Bàyyil di jaxase wax ji, dama la ne.
Non, jaxasewu ma, damay laaj. Comme que moom sa xarit la, kon yaa ngi ci ginnaawam.
Xam nga Dama koy ñaanal Yàlla parce que maanaam sama mbokku taalibe la te julit la. Macky Sall nit ku baax la.
Sa xarit la.
Sama xarit la, nit ku baax la.
Da ngeen di toog nii di waxtaan.
Waaw, nit ku baax la te dafay jaamu Yàlla, dafay sellal, dafay julli, dafay jàngal Quran. Taalibe Tijaan la.
Loolu Kenn weranteetu ko, jullit loolu kenn weranteetu ko.
Sama xarit la. Voilà, loolu la. Kon kañ kon Macky Sall war naa toog ak moom.
Waaw, nee nga déedéet, waroo wax, da nga ni sa xarit la. Da ngeen di toog nii di waxtaan.
Suma xarit la. Suma doomu ndey la.
Comme ni nga toog ak man.
Dama la ne suma xarit la, comme ni may toog ak yow ni damay toog ak moom di waxtaan ak moom, di diisoo ak moom, di waxtaan ak moom.
Ci sa wàllum xam-xam da ngeen ciy waxtaan.
Dañuy waxtaan sama wàllu xam-xam si lu ma Yàlla dénk. Man damaa xam am xam alxuraan, xam-xam-xamu aada. Dama si toog di waxtaan ak moom. Loolu na leer si bopp nit ñi. Est-ce que yaa ngi dégg? Képp ku yaakaar ne man jaahil laa, yaa ngi nax sa bopp. Yaa ngi dégg?
Kon léeg-léeg di nga koy ñaanal.
Bu baax.
Kon sëriñu Macky Sall nga.
Dama koy ñaanal, sëriñam laa, dama koy ñaanal.
Sëriñam nga.
Waaw, dama koy ñaanal, dama koy ñaanal fu ma toog, dama koy ñaanal Yàlla.
Non, waxuma loolu, dama ni ndax yow da ngay ñaanal Macky Sall.
Dama koy ñaanal Yàlla. Xanaa kañ ma xanaa déggoo la wala ma làkk la anglais?
D'accord.
Wala alpulaar.
Kon Kounkandé sëriñu Macky Sall la. Nee na ci ñi ànd ak Macky Sall ci la bokk, ci ñu koy ñaanal.
Dama koy ñaanal Yàlla. Dama koy ñaanal.
Waaw, day ñaanal Macky Sall, xaritam la, dañuy déggante, dañuy waxtaan. Te daf koy ñaanal. Kon Kounkandé sëriñu Macky Sall la.
Te ngàcce Ngaalaama nag, ñu ngi koy ñaanal Yàlla nag, mission bi ndam rek ca kaw ca kanam rek.
Na leer. Troisième mandat bi da ciy toog.
Troisième mandat bi dafay am incha Allah si kàttanu Yàlla.
Yaa ko wax de.
Man maa ko wax. Man Man Thierno Amadou Kounkandé dañ koy ñaanal Yàlla parce que dañuy tawasul maanaam si barke maanaam mag ñi.
Da koy toog moom. Waaw, loolu dëgg la.
Man tawasul naa si.
Mais Kounkandé, léeg-léeg da ngay wax insisté ni lii day am.
Waaw.
Troisième mandat bi Macky Sall da koy toog comme que xaritam nga te da ngeen di waxtaan di dégg.
Du ma si leeral, dama la ne naa si tawasul si barke Cheikh Amar Fouti yi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla maanaam bis bi nga bu jege see 2024, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam. Loolu kañ kenn mënu si daal, kenn mënu maa jaxase loolu Sénégalais moo koy leer. Xalli walli.
Waaw, loolu leer Ba tey Kounkandé, sa wàllum xam-xam.
Xalli walli dafa. Xalli walli. Waaw.
Kounkandé, yow lan ngay faj?
Man li may faj bari na. Damay faj hémorroïde.
Hémorroïde.
Damay faj prostate. Damay faj koo xam ne maanaam dafa amee tey, ni ñu koy waxatee waaye feebar boobu ñuy wax sida, man dama koy faj.
Naa da ngay faj sida.
Damay faj sida. Damay faj koo xam ne dafa AVC, koo xam ne maanaam tànk mi mënatul dox, dama koy faj. Yaa ngi dégg? Am na ay feebar yu bëri yoo xam ne dafay gàllankoor doomu aadama. Koo xam ne dañ laa sànni korte, mënatoo am dara. Yaa ngi dégg? Loo yaakaar mu tas soxna si, loo téye sa loxo mu dem comme ngelaw. Boo ñëwee mun naa rocci maanaam deret gu bon bi, korte ñu la sànni, defaral la, ubbi la. Loolu dama koy defal doomu aadama yi gratuitement, du ma leen fayee ko. Te ñu si ëpp nag ñoo koy defal mooy mag ñi. Par exemple damay génn dem si paa yi ñoo xam ne mu wéruñ, ma faj leen, yëkkati sama xam-xam defal leen gratuit, dem sama. Loolu Yàlla moo may fay tiyaab.
Xam-xam bi kam la la dab, dangaa judduwaale ak moom wala?
Xam-xam bi damaa judd jàng ko, tërbiyee ko samay maam. Nee naa ma samay maam yëpp ay waliyu lañ Casamance. Ki su mel ni Bi ma juddoo laa jàng ba pare nag, maanaam boo jàngee pare nag, ay waay, rawaani at jinne dañ lay wuy si.
Kon yow ba nga juddoo la la xam-xam bi. Léegi Kounkandé, ba tey foofu dañ fiy taxawaat.